Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu yéen suñu mbokk internet yi, yéen ñu seetaan ak suñu chaîne Laayante Biir, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di am mbégte ak contentement di leen dalal ci suñu émission jàkkaarloo ak suñu yaa Seyda yi. Bii moo nekk numéro 3 ci suñu jotaay. Zahra Gaye moo nekk ci micro bi, di aw suñu mbokk moomu uxti Seyda Mariam Dieng bëgg ceeb. Tey ñu am invité, macha Allah, di dalal suñu Seyda Mariam Badji, macha Allah, am contentement lool ci dalal ko, macha Allah. Comme ni ma koy waxee, moom du gan ci scène bi, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo. Seyda, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la delloo kàddu gi nga nuyu ak suñu internet yi, incha Allah.
Waa Zahra, ñu ngi lay fay nuyoo. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu suñu doom Fatima Zahra, di nuyu Serigne Sey ak képp koo xam ne rek yaa ngi suivre li nga xam ne mooy suñu chaîne bi di Laayante Biir TV. Di leen wax ngeen gën di abonné, di like, di partager, bu ko defee liggéey gi mën a gën a yaatu. Kon Zahra, ñu ngi am kontaante tamit jàkkaarloog yow ci émission bi nga xam ne moom ngeen ñu fas yéene dalal tey. Jazakum laa xayran.
Ñu ngi lay fay, Seyda, macha Allah, di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la ko, defal ko sa njaboot yow itam, macha Allah. Seyda, tey ñu amoon fi yenn question, waaye balaa ñu see dugg, dañoo am ay gan yu bees, macha Allah. Ñu ngi kontaan ci aimé yeeg partage yi, macha Allah, am na solo, ak abonné yi. Ñu bëggoon xam kan mooy Seyda Mariam Badji. Tey boo ñu doon wax tey kan mooy Mariam Badji, lan nga ñuy wax, incha Allah? Ñu bàyyi la ak internet yi.
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fatima, ñu ngi kontaan lool ci li nga xam ne mooy question bi ñu posé. Mariam Badji de benn jaamu Yàlla la boo xam ne mi ngi juddoo fii ci Dakar, ci Pikine, màggee fi nga xam ne moom mooy Kaolack. Def nañ pas mal de régions, Ziguinchor ak yooyu, parce que sam papa militaire la woon, moo tax lañ daan voyager dem ak a ñëw. Màggee tamit fi nga xam ne moom mooy Diamaguène, quartier Abdou Ndiaye. Daanaka mën naa wax ni bi may xàmmee dëgg-dëgg, foofu laa passé sama jeunesse. Ma di koo xam ne nag dama jaar ci li nga xamante ne moom mooy jàng naa français, mais dama teel a bàyyi. Ba ma bàyyee, ma dem def couture. Ba ma defee couture ay at, ci laa gis li nga xamante ni moom mooy sunna. Après ci laa dem fi nga xam ne moom mooy Alfalaax bu Kolobaan. Foofu laa doon jànge li nga xam ne moom mooy sama diine, ba sama shahada fa laa ko amee ci li nga xam ne moom mooy cours du soir. Gannaaw loolu nag, jàngale naa tamit ci ay école lu mel ni Rawda laa ëpp loo xam ne fa laa doon def li nga xam ne mooy samay activité. Ba ma jógee ci jàngale boobu nag, par la suite après ci laa tukki dem Mauritanie. Ba ma fa demee tamit, foofu dama fa doon jàng alquran. Ba ma ñibbisee nag, problème de santé moo taxoon ba mujj gi ma mujj arrêté jàngale bi. Ci laa daal di ubbi li nga xamante ne moom mooy sama boutique bii nii di Espoir Boutique, doon benn femme entrepreneur koo xam ne man moom, macha Allah, liñ naan l'homme 12 métiers, mais man alhamdulilahi lazi bi ni'mati tatimu salihat, Yàlla daf ma baaxee ay métiers yoo xamante ne xaw naa takku, ma ciy yëngu nag, alhamdulillah, surtout ci li nga xam ne lu jëm ci wàllu produit naturel, nga xam ne dañuy jël gàncax gi, transformé ko, daal di koy def ay produits yoo xam ne soit ay produits de beauté la yoo xam ne mën nañ ko utiliser, wala yoo xam ne dañ koy def tamit di ko togg wala yu ñuy naan. Kon daal ci gàttal daal, kooku mooy ki nga xam ne moom mooy Mariama Badji. Def naa ay formation yu fasantiku nag. Bu à part couture bi, def naa formation ci li nga xam ne mooy cosmétique, mooy yii may defar nii. Dama ci def formation ba am ci sama attestation. Lu mel ni transformation des fruits et légumes, mooy agroalimentaire. Boobu tam def naa ci formation, alhamdulilah.
Ak lu mel ni micro jardinage, comme damaa bëgg gàncax, def naa tam li nga xam ne moom mooy micro jardinage daal. Ci tënk daal, kii mooy Mariam Badji Pouye.
Macha Allah, macha Allah, Seyda, ñu ngi kontaan ci leeral yi, am na solo, macha Allah. Kon tey su ma la waxoon tey, Seyda Mariam, que fait Mariam dans la vie actuellement? Seyda Mariam actuellement ci lan lay yëngu? Kon lan nga ñu jox comme tontu?
Waa, alhamdulilah, maa ngi yëngu ci wàllu cosmétique, cosmétique yoo xamante ne ay produits locaux la, maanaam lépp loo xam ne moom mooy suñuy produits locaux, man ci loolu laay yëngu, maanaam femme transformatrice daal. Fu mu ne nii ci loolu laay yëngu. Lépp loo xam ne luy ay produits de beauté yu naturel, man ci yooyu laay yëngu. Damay yëngu tamit ci li nga xam ne lu mel ni gàncax yi, dama si def ay recherche yu baax a baax, ba pare tamit di ko partager ak samay mbokku jullit. Loolu daal mooy yi nga xam ne instant yi maa ngi si yëngu. Lépp loo xam ne luy transformation des produits locaux, ci loolu laa nekk di yëngu si jamono jii nii.
Macha Allah, am na solo, Seyda. Gannaaw bu ma déggoo kàddu yi, gis naa ne def nga ay formation yu bari, macha Allah, comme ni nga ko waxee, femme 12 métiers, macha Allah. Kon dañuy yaatal foofu rek ne la Seyda, tey ci lii nga wax nga yëngu, malgré ak formation yi nga xam ne def nga ko, expérience yi nga xam ne am nga ko, lan moo la motiver nga choisir defar ay produits bio et voilà?
Waa, alhamdulilah, li ma si gën a motiver mooy, par exemple, ñun fii nii Afrique, Borom bi subhaanahu wa taala daf ñu defal ay gàncax yu bari, ndax dañ ne nit ku ci nekk rek ci fa nga ne la lay faj mu nga foofu noonu. Kon léegi man ba ma demee ba def gëstu di xool, dama yàgg di bëgg a gëstu nag. Lu ma gis dama koy bëgg a liir, lu ma gis tamit damay bëgg a fexe ba xam lii nan lañ koy defaree. Kon li tax li ma gën a motiver mooy am na yenn produit yoo xam ne dama doon gis nit ñi ñu ko fiy jaay, nit ñi ñu bari daw dem ci. Ma ne pourquoi pas man du ma gëstu lii xam lan la, parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk nasaraan yi wala ñooñu, dañuy ñëw fii ci Afrique, daal di jël suñuy produit, yóbbu ko, transformer ko, defar ko ba pare indilaat ñu ko. Tey jii boo doon xool nii wàllam ci wàllu cosmétique, li ñuy jéegaane ci li nga xam ne moom mooy produit cosmétique dafa bëri lool, parce que fii bëriwul ñoo xamante ne dañ koy defar, wala buñ koy defar, quantité bi nga xamante ne dañ koy soxla si dans le marché tamit dafay néew. Kon man ma xool, ma ne ñun gàncax yi ñu Borom bi subhaanahu wa taala yombal nii, gannaaw boo ci defee ay gëstu, gannaaw ba nga defee say formation, pourquoi pas waruñu koo mën a jël di ko transformer, di ko defar, nit ñi di ko jëriñoo? Ma xool ba ma ko tàmbalee tuuti tuuti, mais mu dem ba mujj gi nga xool ne que nit ñi dañ ko bëgg lool sax. Ma ne pourquoi pas lii duma ko exploiter? Kon loolu moo indi ma daal di koy exploiter. Lu mel ni lépp loo xam ne par exemple dañ koy lekk, lu mel ni ay buy, lu mel ni ay bisaab, lu mel ni ay laalo, ay mbër bëf, yooyu nga xam ne gàncax gi sax fii nii, ñu jël ko transformer ko, soit ñu def ci ay savon wala ay gommage, def si ay baume de massage, def si ay shampoing, defar si ay démêlant, parce que boo xoolee dañuy dem di jënd démêlant yoo xam ne dañ ko jéggaani indi ko. Te li ci ëpp mooy produit yooyu, yenn saa yi da ciy am ay produits yoo xamante ne ay produits chimiques la yoo xamante ne déjà dafay indil nit ki yenn saa yi ay jafe-jafe. Kon man loolu moo ma gën a motiver. Bu ko defee man damaa bëgg lépp loo xam ne ñu ngi koy am fii nii, ñu daal liñ naan bay dundee. Parce que tey réew mi pour mu développer, nekkul dañu war a dem di jéegaani, mais li nga xam ne moom moo nekk suñu biir réew mii nii, ñu di ko bay, ñun loolu la ñu waroon jël tamit di ko exploiter, di ko defar ba nga xamante ni dootuñu soxla lu bëree bëri bëri pour dem di jéegaani feneen di ko indi. Loolu moo ma motiver ci li nga xamante ne moom mooy transformation des produits locaux. Te tamit dama gis ni que dafa di loo xamante ni tamit day faj, parce que tubaab bi moom da koy jël dem transformer ko, indi ko, soit di nga ko fekk sa pharmacie di ko jënd di ko naan, wala di nga ko fekk sa cosmétique nga jënd ko di ko diwo. Ma ne pourquoi pas ñun waruñoo mën a dem def ay formation yoo xam ne dañuy renforcer li nga xam ne moom mooy suñuy capacité, jàng gàncax itam ba xam ko, ba nga xam ne ñun dañ koy mën a defar. Bu ko defee loolu mooy gën a moins cher sax que produit bi nga xamante ne ñoom dañ ko jël dem transformer ko, indiwaat ko, ñëw jaay ñu ko. Kon loolu moo ma motiver ci li nga xamante ne moom mooy produit. Ba pare man dama bëgg li nga xam ne mooy naturel. Bëgg la nature, loolu moo ma ci motiver.
Macha Allah, am na solo Seyda, leeral yi am na solo, macha Allah. Ginnaaw loolu, bi nga choisir métier bi ba pare, bëggoon naa la laaj Est-ce que tu es satisfait ci métier bi nga nekk actuellement?
Waa, alhamdulilah, ci métier bi moom am naa ci satisfaction à 100 %. Parce que li indi sax ñëw créer li nga xam ne mooy petite entreprise bi di ci liggéey, comme ni ma la ko waxee, dama daan jàngale des années. Mais sama borom kër proposé ma, comme dama demoon ba benn moment xaw a jagadi, mu ne ma lii la la Yàlla defal nii, parce que dafa am loo xamante ne jànguma ko, mën naa ne don la. Loolu Borom bi subhaanahu wa taala moo ma ko defal. Dégg nga, mu ne ma pourquoi doo ko exploiter? Kon Puy Njéeme, maa ngi koy sant di ko gërëm, sama borom kër bu baax boobu noonu. Moom indi initiative bii nii sax. Mu ne ma déjà fi ngay jóge dafay sori, dem di jàngale di ñëw dafa métti ak sa santé, pourquoi pas doo ubbi rek li nga xam ne moom mooy sa benn petite boutique, commencé di si développer ndànk-ndànk. Satisfaction bi mooy lu tax ma ne dama si satisfait à 100 %, même donte yenn saa yi dina am ay gàllankoor. Mooy ni que yow da nga doon koo xamante ne da ngay indépendante. Dégg nga, yow loolu ngay def noonu dafa di loo xam ne amour la. Da nga ko bëgg ba pare, bëgg loo xamante ne mooy produit naturel yi, ba pare tamit bëgg di développer tam, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom duñu xaar lan la seen réew di defal, mais yow da ngay bëgg a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suqali li nga xam ne moom mooy suñu développement réew. Kon mën naa ne man dama ci am satisfaction à 100 %, parce que à travers liggéey bi may liggéey nii tey, dem na ba am na ñenn ñoo xam ne tey formé naa leen si, ba ñoom tamit ñu ngi am seeni petite entreprise wala seen petite boutique. Mu doon ay jigéen ñoo xam ne, parce que liggéey bi mën nga ko liggéey fekk yow yaa ngi toog sa biir kër, parce que du la yàqal dara si li nga xam ne moom mooy sa biir kër, du la yàqal dara si li nga war a toppatoo sa borom kër wala li nga war a gérer li nga xam ne moom mooy sa njaboot. Moo tax ma ni am naa ci satisfaction à 100 %.
Macha Allah, am na solo Seyda, ñu ngi lay remercier bu baax ci leeral yi. Macha Allah, jege Seyda daal bari na njëriñ, macha Allah. Seyda, dangaa wax lu am solo, wax léegi tudd sa borom kër, suñu nijaay. Ñu posé la benn question bu gàtt foofu rek, mooy naka nga gisee vie de couple? Tey boo doon wax ci vie de couple ak vie de couple boole ko ak liggéey ak yooyu, c'est pas facile. Donc Seyda, bëggoon naa nga xuus foofu tuuti rek, pour ñun ñi nga xam ne xamuñu, nga xaw ñoo leeral tuuti foofu.
Waaw, alhamdulilah. Liggéey, jigéenu jullit bi mën na ko boole ak li nga xam ne moom mooy néegu sëyam, parce que islam tamit terewul jigéenu jullit bi mu liggéey, waaye tamit tànnal na la nan nga war a liggéey ak la ngay liggéey, am ay critères yoo xamante ne moom la, parce que sëy bi mooy priorité ak lu mu mënti doon. Mais mën nga jongler ñaari, ça dépend yow ci ki nga xam ne moom nga nekkal, mooy sa borom kër. Mooy comme ni ma ko waxee rek, ki nga xam ne moom mooy monsieur Pouy, du ma deñ di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala sàmmal ko bu baax, guddal fanam.
Macha Allah. Amiin.
Lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg fi dunya wal aaxira, Yàlla defal ko. Parce que c'est pas évident. Góor yenn saa yi dina gàllankoor jigéen ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam, mais moom daf maa ubbil parenthèse, daf ma ne man dama la jox voie libre, heure bu la neex xëy, heure bu la neex wàccal, fu la neex demal, amul sens interdit.
Macha Allah.
Kon loolu góor gu baax moo ko waral, ndax foofu kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy tànneef bi, ndax dañ la ne góor bu la dikkalee mu am diine ak jikko, mu ne sëyal ko. Xam nga tuddul alal, ndax tey jii di nga gis jigéen joo xam ne borom këram manqué wul dara, mais da ko dul jàppale ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mi ngi liggéey. Parce que man sama liggéey bi may liggéey nii tey jii, li nga xam ne mooy genre transformation yi, produit yi may soxla tey jii, bépp produit boo xam ne man maa ngi koy jënd, monsieur Pouy moom damay jënd commandé ba pare, ñu tegal ma ko ci oto, moom moo ma koy récupérer, indil ma ko. Lépp loo xam ne li ci ëpp tamit loo xam ne ci wàllu livraison la, man moom laa koy jox, moom mooy dem kar bus yi, dugal ko ci bus yi pour nit ki mën kaa jot. Kon loolu soo amul borom kër boo xam ne daf la comprendre, koo xam ne daf lay jàppale, foog naa ne liggéey boobu doo ko mën.
Yomb.
Parce que boo xoolee transformation tamit, produits locaux yi yombul. Parce que yow tey da ngay dem am matière première bi, di nga ñëw raxas bi, nettoyer bi, déshydraté bi, dëbb bi ak yooyu yëpp dafay jël temps. Te kon yenn saa yi sa liggéey dina saturé saturé boo xamante ne yow boo ottul sa kër balaa nga fay egg yenn saa yi 21 heures, 22 heures. Waaye mu doon koo xamante ne moom dafa am yërmande ci yow ba nga xam ne soo wàccee sax moom moo lay tàngalal ndox, moo la koy yóbbul ci douche bi, sottil la ko, bu dee moustiquaire mu wàcceel la ko, parce que déjà moom xam na ni sonn nga sonn goo xamante ne, te pourtant mënoon na kaas li nga xam ne moom mooy ay droit am. Kon mooy jigéenu jullit dafa war a tànn ki nga xam ne moom mooy borom këram. Bu ñu di viser rek li nga xamante ne moom mooy alal bi, déedéet, loolu dafay ñëw nekk dëgg la.
Alal moom dañ koo soxla, mais nag warul nekk loo xam ne moom ngay viser. Na nga am loo xam ne moom ngay sutloo, parce que nit ki balaa ngaa génn àdduna, lépp loo xamante ne yow lii war nga ko jot sa wërsëg, da nga koy jot. Tey bu doon ay milliards la, bu dee 100 000 yow moo ci sa wërsëg, 100 000 francs boobu dong nga ciy am. Kon ñu bañ di viser li nga xamante ne moom mooy alal bi, mooy appartement bi, mooy kër gi. Déedéet, loolu deuxième choix la. Mais nañ tànn jëkkër joo xam ne dafa am diine ba pare doyut de, ñu ne la jikko ju rafet. Ndax lañ ne la góor bu la dikkalee mu am diine, am jikko ju rafet, kon na nga ko sëyal. Kon jikko ju rafet boobu da cee bokk li nga xam ne moom mooy yërmande bi, ndax yërmande boobu moom mooy tax ba kooku war laa mën a comprendre ci sa liggéey, guddee bi ngay guddee, wala yenn heure yi nga xamante ne yow yaa ngi koy nekk ci fi ngay liggéeyee, mu mën laa mën a comprendre. Kon kooku góor goo xam ne dafa am diine, am jikko, mën a comprendre, mën a muñ lool sax, parce que bu fekkee mënul muñ, loolu dafay doon loo xam ne dina indi gàllankoor ci li nga xam ne moom mooy néegu sëy bi. Kon nañu tànn góor ci li nga xam ne diine ak jikko. Loolu daal laa
Macha Allah. Macha Allah, Seyda, am na solo. Kon ñoo ko déggandoo, tànn leen borom kër yi comme borom kër yi ni ñuy tànnee soxna yi. Macha Allah, comme ni ñu koy waxee toujours, derrière chaque homme, y a une grande femme.
il y a une
Waaye léegi affaire nañ ko tourné def derrière chaque dame, Voilà, exactement.
il y a un grand homme.
Seyda yeggali na ko, macha Allah. Waaye Seyda, damaa gis ne sama morom yi léegi dañuy def ay fête yoo xam ni balaa ñoo dugg ci néegu sëy, moo xam lu ci mel ni comme ay anytime, ay fête yu sew sewaan yi. Seyda, yooyu yan jàngat nga ci am?
Fatima, question bi nga posé nii am na solo lool. Mooy li nga xam ne ñu ngi koy gis ci at yi, mooy lu bees tàq loo xam ne xamuñu ko woon, dañ ko jéegaani. Boo xoolaan ay anytime ci Inde yi lañ ko daan gisee, te ñoom nañ ko daan defee sax bokkut ak fii nii li ma gis niñ koy defee, parce que man yéex naa xam sax luy anytime. Kon ki nga xamante ne moom mooy jullit bi, borom bi subhaanahu wa taala dafa am noo xam ne daf la ko tracé ne la nii nga war a jaar ci lépp loo xam ne yow yaa ngi koy def. Da nga war a xool sa diine ndax nangu na ko wala nangu ko. Mais mal asaf, li ma gis léegi mooy, man waxuma sax ñi nga xamante ne sax dunduñu sunna, ñooñ dama leen a jëllale sax. Buñ demee def anytime, lan mooy anytime ak but bi lan la? Man loolu moom bëggoon naa ñoom ñi koy def ñu répondre ma daal. Anytime mooy lan ak lan moo tax ñi koy def? Anytime boo xam ne ay jigéenu jullit ñooy dem dajaloo ci benn place, am ci ñoo xam ne dañuy dem ba ay góor ak jigéen ñëpp fay jaxasoo, ñu daal di wodd ay sëru jiital yoo xamante ne ci biir néeg sëy lañ ko xamee woon, ñu daal di koy jël génnee ko ci biti, daal di jël ay fer yoo xam ne ci biir néeg lañ ko xamee woon, ñu daal di koy génnee ci biti. Ndax jigéenu jullit war na am kersa goo xamante ne man ne ma ko gisee woon mooy doo doon dugg sax suñuy biir néegi waayjur wala ku mënti doon ba nga seen ab sër wala ab fer, doo ko daan gis. Góor pour mu gisaan fer lu jafe la, pour mu gisaan sër lu jafe la. Kon tey ji buñ toogee naan góor ñi takkatuñu, takkatuñu, mais nan la ñuy def ba takk? Li jafe woon yëpp dañ koo génnee ci biti. Yow anytime boo xam ne yow ay jigéenu jullit ñoom ñooy toog, ay góor tamit ñoo xamante ne perde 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 boo xamante dem toog jàkkaarloog ak ay jigéen, perde gënu kaa mën a weesu. Yow déjà yow jigéen, yow ñu ne la sa lépp awra la ba mu des lan sa kanam ak say tënk. Yow nga am fit gu toll ne daan jàkkaarloog ak ay góoru jullit. Góoru jullit ñu ne la yow da nga war a def li nga xam ne mooy raddul basar, wàcceel say bët. Yow nga dem toog ne jàkk jàkkaarloog jigéen ñooñu nga xamante tamit daal di fecc, di génnee seeni cër, di génne ay fer, di génne ay ba pare. Yow tey ji buñ paree kuñ buñ ko laajoon yow lii nga def lan nga si jublu, moom mënu la ko wax. Kon nañu ragalaat borom bi subhaanahu wa taala te xam ni ñaata ci ay nit ñoo préparé seen feetu mariage ba pare ñoom fekkewuñu ko. Ñaata ci ay nit lañ dem jàkk ji ba ñëw fekk nit ka dee. Yow lu la wóor ni foofu nga nekkoon di def sa anytime boobu noonu, malaaka mawti mën na la fa fekk ñëw jël sa ruu. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo taxaw ci ab benn seen kii di woy pëjom, borom bi subhaanahu wa taala yónnee malaaka mu jël fa seen ruu. Kon nit ki lépp loo xam ne bëggoo dee fekk la fi, ngalawaay bàyyi ko. Kon buñ demee ba tey ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom dañ ne ay jigéenu jullit lañ, macha Allah, ñu ngi góorgóorlu di muur seen yaram, di def leen borom bi subhaanahu wa taala sant. Mais nga ñëw ci benn bis ñu ne la jigéen amul lu dul bisam, mooy benn bis boobu noonu. Kon yow benn bis boobu war nga ragal Yàlla ba def ci lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy def rek, nga sédd ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ñun kenn ku ci ne dégg na histoire boobu nga xam ne Jigéen ki jour mariage am, te ba mu demee di julli 5 heures ci la génn àdduna. Te pourtant ba heure julli jotee mu dem sëlmu ba set, fomp lépp, ñu ne ko da ngay yàq sa maquillage, mu ne leen waxtu julli bi bëgguma mu raw ma. Ba mu demee di sujjoot, fa la Yàlla jëlee li nga xam ne moom mooy bakkanam. Ndax nit ki sa bakkan xamoo kañ lay rot. Léegi yow tey nga toog di woote ne que diine islam lii la wax, nga dem si benn jour yow nga def li nga xam ne mooy contradictoire. Day jigéenu jullit, yow ñu sàmm loola li nga xam ne moom mooy sa taar, ndax waroo ko génnee lu dul sa kanamu borom kër. Nga daal di dem maquillage mel nu la neex, ña la topp maquillage may nu leen neex, ñu dem toog di woy di ngele ju def ay kii yoo xam ne sax boo demee parc Hann sax yooyu fa nekk noonu sax defatuñu ko. Ngeen nekk di ko fa def ngir lan? Ba pare suñ la laajee yow léegi li nga fi def nii lan nga si jublu, mënoo ko indil lay. Te dañ ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp kuy nuru nuru la ab xeet ci ñoom nga bokk. Kon lépp loo xam ne yow diine islam fekkoo ñi di ko def, bul di ko def. Ndax maquillage boobu nga def yow sa borom kër moo ko war a gis. Dañ ne jigéen dafa war a nëbb taaram lu dul ki nga xam ne ñoom ñoo ko war a gis. Ay góor ñëw toog, jigéen ñëw toog, ñu nekk fa di def yu kenn xamul. Kon yow jigéen jullit bi, yow sama mbokk jullit bi, ragalal Yàlla bu baax a baax. Te xam ne loolu ngay def bu keroog yowmal xiyaam, bul foog ne lu jàll nii rek la, déedéet. Danga ko layoog sa borom fekkee tuuboo ko. Kon lum ñu mënti doon, nañu tuub dellusiwaat ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom kat moom moo ciy jéggale. Ndax am na ñoo xam ne imma ñu ngi koy def parce que dañoo xamut, wala lan toppandoo, parce que fii ñun li ñu gën a sonal mooy toppandoo. Diw def na ko, diw dina ko def, diw def na ko, diw dina ko def. Ñun Sénégal loolu moo ñu sonal. Ba pare imaginer yow loolu nga fay yàq noonu, kañ la dëkk bi di développé? Man bu ñu jógee ñu naan réew bi amul xaalis, amul xaalis, amul xaalis, te teewul fu war a xew di nga xew. Danañ dayale, danañ maye ay millions yi millions, mën nga ko yàq ci benn journée. Na anytime boobu ngay def, yow décoration yooyu ngay def, nuróole yooyu ngeen def, loolu lépp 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 yow boo calculer budget la. Te loolu tey da ngay toog nit ki di xaar état ñëw jàppale ko, te yow loolu nga fa financé noonu. Tey jii boo demoon syndicat jënd fa sa benn paanu di tax wala leneen lu mu mënti doon, nga ñëw defar ko say jus, def ko say bouteille, jaay ko, est-ce que loolu du am leneen lu mu la apporter? Waaye da nga koy jël daal di koy ñëw gaspiller ko si benn jour. Pour lan rek? Ñu ne jouru anytime diw ba. Kon roy dàq baaxut. Kon loolu jullit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax jigéenu jullit dafa di koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koo sargal. Avant l'islam mu nekkoon ku doye di, diine islam ñëw mu yëkkati ko ba ci kaw a kaw. Kon yow jigéen jullit boobu, xamal ne yow yaay kan. Lépp loo xam ne yow yaa ngi koy def, sédd ci borom bi subhaanahu wa taala, parce que mbir mi mënoo ngarale bëgg a nekk fii, bëgg a nekk fee, déedéet. Dund des années tegu ci yoon bi, benn jour ñëw ñu ne la def ko benn fan la, déedéet. Jullit dafa war a constant. Lépp loo xam ne rek moom mi ngi koy def rek, na xool lan la ko diineem sant. Te lépp loo xam ne mi ngi koy def, bu mu ko def parce que diw def na ko naa ko def, déedéet. Jullit da nga war a am ay principe, am looy bëgg, am looy bañ. Li nga xam ne da nga koo doon bañ des années, ba sa jour mariage ak lu mu mënti doon, yow dara dara mënta tax ba nga wàcc loolu. Yow ñooñu nga xam ne ñoom ñooy def anytime boobu noonu, ñoom defewuñu ko sax comme ñun nuñ koy defee, génnewuñu seeni cër, defuñu loo xamante ne daal diine islam san, donte ñoom nekkuñu sax li nga xam ne moom ay jullit, mais ñun lépp loo xam ne ñun dañoo ñëw rek dañ ciy roy daal. Kon Fatima, mu doon loo xam ne jigéenu jullit war na ci bàyyi xel bu baax, ndax loolu boo ko defee après lan la lay apporter? Après yow tam sa diine lan la la si sant? Yow lan la la borom bi subhaanahu wa taala di la ko laajee ëllëg? Lan nga war a tontu? Parce que dama kaa def, kee da koo def. Kon mu doon loo xam ne dañ ci war a bàyyi xel bu baax, di bàyyi li nga xam ne moom mooy roy dàq. Parce que man dama gis anytime boobu noonu amul benn sens. Léegi dem nañ ba xaw ma am na beneen bu ñuy tudd, jigéen boo ëmbee bay waaj a am doom, loolu ñuy war a def, xaw ma baby shop la tudd xaw ma. Parce que yooyu yëpp dafa di yoo xam ne ñun xamuñu ko woon. Ku ñu war a takk lan la, da ngay dem fuddanu sa fuddan bu rafet, sa xew jot nga daal di koy def sa xew bu normal, point, mu daal di jeex. Ba pare tey jii da ngay xool lu jóg dañ naan seytaane, seytaane, seytaane. Yow duggagoo si biir néegu sëy boobu sax, yow publier nga sa bopp ba àdduna bi fu waay toll mën na gis na diw. Parce que anytime boobu boo ko defee ba pare, doo ko def kese rek toog sa biir néeg, déedéet. Ay photographe dañuy ñëw, ku ci nekk dañuy ñëw, buñ paree ñu daal di koy dugal ci réseaux sociaux yi, ku nekk di xool di wax. Man mën naa ko xool ne macha Allah, mais keneen na ko xool du ne macha Allah. Kon ñu war a moytu, xale yi nañu moytu li nga xam ne moom mooy bët ak làmmiñ, ndax su rayul rek semmal.
Macha Allah, Seyda, kàddu yi am na solo, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, ñu bàyyi Bañ di taqal seytaane toujours, ndax seytaane daanaka nit kese la. Kon ngeen moytu loolu bu baax. Seyda, yi mu wax am na solo, ñu bàyyi ko xel. Waaye Seyda, fi nga laal rek foofu laay laalaat, muy yàkkamti nañ lool anytime, yàkkamti nañ lool teral goro yeeg njëkke yi. Waaye noonu ñu koy yàkkamtee, gis nañ ni bu ñu demee ba seen néegu sëy yi, noonu lañ koy yàqaatee, muy divorce bi. Seyda, divorce bi bari na lool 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 lool, te dina impacté lool suñu tout tànk yi nga xam ne ñu ngi koy am ci suñu sëy yi. Kon Seyda, question bu fi rotu la, ñëw na fi ay yoon, muy lan mooy conséquence su divorce ak divorce ban impact la am ci xale bi? Ñu bàyyi la nga développé ak suñu internet yi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Question boobu dinaa ci sawar. Dañ naan ni ko olof di waxee sax, xaw ma la muy saf ka macc ka xam, parce que man mën naa ci jël exemple rek ci man, parce que jaar naa ci divorce. Ndax loolu yenn saay moom ak ànd ñoo bokk, mais tamit am na ay conséquences yoo xamante ne mën na ko indi yu metti sax. Parce que tey ji imaginer xale boo xam ne xamul ku dul papam ak yaayam, benn bis ñëw rek, affaire bi ñëw rek kase. Te bu fekkee tamit divorce bi, xam nga borom bi subhaanahu wa taala bi mu wax ci aaya dafa ne na ngeen ànd si njekk wala ngeen tàqalikoo ci li nga xam ne moom mooy njekk. Xam nga boobaa kon mën naa ne impact bi du rëy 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 boobu noonu. Waaye imagine tey ji bu fekkee par exemple nit ñi dañoo sëy ba dem divorce bi nekk divorce boo xamante ne nekkul à l'amiable, dem nañ fi, xam nga ko ay conflit am na, kii xëcc fii, kii xëcc fee, kii maay jël doom kii, après dafay am impact boo xam ne da koy def. Parce que impact boobu, parce que boo ñëwee balaa yenn saay sax divorce bi bëri ay causes yoo xam ne yenn saay moo koy indi. Yenn saay mën na nekk ci belle famille bi, yenn saay mën na nekk ci wàllu ku góor ki, wala mën na nekk ci ku jigéen ki. Xam nga yooyu yëpp dafa am ay conséquences yoo xam ne da koy indi. Les conséquences bi nga xam ne da koy indi ci xale bi, yenn saay xale bi day nekk koo xam ne dafay tumurànke. Léegi bu divorce bu amee, il faut kenn moo mën a yor doom yi. Duñ ko xaaj ci digg. Soit papa bi la wala yaay ji. Yenn saa yi xale boobu day nekk koo xam ne moralement dafay déstabiliser wu. Parce que nga nekkoon di gis sa papa, di gis sa yaay, ñu nekk ci jàmm, benn bis ñëw divorce am, yaay ji soit moo jël xale yi dem ak ñoom fu sori, wala papa ji moo jël yóbbu xale yi tamit. Da am na góor ñoo xam ne tamit bu divorce amee ni ñuy def, ci doom yi la ñuy profité. Mën nañ jël xale bi ñàkk xañ ko yaayam, wala ku jigéen ki tam jël xale yi tam di ko xeexee ki nga xam ne moom mooy borom këram, ba nga xam ne dafay indi catastrophe ci li nga xam ne mooy xale. Intellectuellement mën na affecté xale bi, ndax yenn saa yi bu fekkee par exemple kuy jàngale, boo xoolee yenn saa yi xale bi nga xam ne mi ngi nekk ak ay waajuram ak xale boo xam ne nekkut ak ay waajuram, yenn saa yi boo xoolee xale bi rek, bu fekkee mën nga jàngat dëgg, da ngay xool ne ko psychologiquement xale bi loolu da koy affecté. Psychologiquement, intellectuellement. Yenn saa yi xale bi sax day nekk koo xam ne dafay réer, dootul xam moom, du am repère, du am repère. Kon yooyu tam mu doon yoo xamante ni toujours ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax, impact yooyu nga xam ne da ko ciy def. Yenn saa yi bëri na ay xale yoo xamante ni dañuy dem ba mujj gi rebelle wu, parce que am nañ lu leen métti, amuñu nuñ ko mën a manifester. Soit dañuy def ay dégâts yoo xamante ni ñii di daw di fàq, ñii nga yóbbu leen école ñu war a jàng, duñu mën a jàng bu normal. Bu fekkee tamit divorce bi am na ba xale bi soit kenn si ñoom moo ko jël, bu dee ko góor ki la mu am beneen jabar, fekk mënul supporter doom yi, muy méttital xale yi, yooyu yëpp dafa di impact yoo xam ne daf ko war a def. Bu dee ko jigéen ki tam, yenn saa Yàlla def mu am borom kër wala mu dellu seen kër, xajatu fa, ñu naan ko yow yaa ñëw ak, xam nga, yooyu tamit mu am yoo xam ne dafay impacter xale bi bu baax a baax a baax, surtout wàllu psychologique am. Te loolu mu doon loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Ñaar ñoo xam ne dañ doon ànd ba ñu dem ba xam ne mënatuñu ànd, parce que loolu boo xoolee njëkkewul tey. Mën na am tey jii niñ naan divorce, divorce dëgg la, bëri na, mais njëkkewul tey, yàgg na. Ba ci xoolee ci temps yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ay saxaaba yoo xam ne takkoon nañ jabar wàcc leen, am ay saxaabiyaat yoo xam ne amoon nañ borom kër tàggoo. Kon loolu nekkul loo xamante ne dafa warta am, mais bu amee tamit, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee rek, nañ ko rafetal. Par rafetal gi mooy yow da ngeen war a xool li nga xam ne moom mooy pour bien-être xale yi. Même divorce bu amee, man dama ne parents yi nañuy waxtaan, lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek ñu jëlandoo li nga xam ne moom mooy ay décision. Parce que divorce bu amee te fekk am ngeen njaboot, loolu mun leen tàqali ko définitivement, mënta nekk. Parce que njaboot am na seen diggante. Kon man li may wax rek mooy nañu gën a rafetalaat li nga xam ne moom mooy ànd yi. Bu dara demee, dara demul lu dul nga xam ne fii tàqalikoo rek moom mënta ñàkk tamit.
Nañ ko def bil ma'ruf. Ndax góor ñi tamit dañ leen dénkoon li nga xam ne moom mooy jigéen ñi. Da Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na la istawsu bin nisaay xayra. Parce que jigéen bu fekkee yow da nga kaa xool si ni ko Yàlla bindee, nature bi da koo bind ci li nga xam ne moom mooy faar, te faar dafa dëng. Nee na boo ko bëggee jubbante te moom loolu du origine am, loolu mooy indi li nga xam ne moom mooy divorce. Kon góor ñi la ñuy gën a dénk sax li nga xam ne moom mooy muñ, parce que Yonent sallallahu alayhi wasallam moo leen dénkoon jigéen ñi, moo leen dénkoon mu ne yërëm leen jigéen ñi, wa maa malakat aymaanukum. Ba pare mu ne leen istawsu bin nisaa xayra. Ba pare mu ne ki gën ci góor ñi mooy ki nga xam ne moom moo gën ci njabootam, te Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na moom mooy ki nga xam ne moom moo gënoon ci li nga xam ne moom mooy njabootam. Parce que muy jigéen bu am diine bi, mooy ku amul diine, mooy bu mag bi, mooy bu ndaw bi, ni leen Yàlla bindee, boo leen toppee ñoom ci seen dëng-dëng, ku takk jabar di nga ko wacc. Kon bépp góor boo xam ne yow yaa ngi dem bay wàcc sa jabar, surtout jabar joo xamante ne tant que demul ba nekk loo xam ne lii moom lor la, tàqalikoo rek mooy li gën. Man dama ne loo gis lu nekk rek mën nañ koo waxtaanee. Su ngeen ko waxtaanee rek trouver li nga xam ne moom mooy solution. Te li ci bëri tam, bu ngeen xoolee bu baax a baax li nga xam ne moom mooy njaboot gi tamit, bis bu ngeen demoon tam ba tàqalikoo am rek, na ngeen xool ne que masoon na neex, dund ngeen ay at yu bari, ku ci nekk bégal na moromam. Kon benn jour bu ñëwee rek, bu leen fàtte li nga xamante ne des années et des années la. Kon loolu buñ ko bàyyee xel, bàyyi xel ni que njaboot gi dañoo war a am li nga xam ne mooy stabilité. Bu ñu nekkee ak seen morom, dañoo war a nekk ñoo xam ne dañu war di jël ay décision. Ndax di nga gis xale boo xam ne tey jii dafay dem boo xam ne du ñeme jël décision, du ñeme jël benn engagement, parce que dafa am loo xamante ni psychologiquement dafa doon koo xam ne da koo manqué. Kon loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, muy ku góor, muy ku jigéen. Bu kenn jël ay doom di ko xeexee, déedéet, parce que boo gisee jafe-jafe yu ëpp yi foofu lay jóg. Parce que tey da ngay xool yenn saay ku góor ki ñu naan waaw, kii de sa yaay de moo fi yóbbu woon sa papa tribunal. Xam nga lu tax loolu tam mu doon benn point boo xam dañ ko war a leeral? Parce que bu fekkee nit ki yow da ngeen sëy, ngeen am li nga xam ne mooy certificat de mariage, la budda foofu ngeen dem tribunal. Tribunal moom moo mën a ne sëy bi léegi tas na, ba signé jox yow ku jigéen ki, jox la sa certificat de divorce pour nga mën a amaat beneen borom kër. Kon loolu warul tax ñu naan yow sa yaay moo fi yóbbu woon sa papa tribunal. Kon loolu moom certificat la. Waxuñu nag koo xamante ne moom divorce dafa am, moom ku jigéen ki mu causé ko ba pare, mu bëgg a fitnaal ki nga xam ne moom mooy ku góor ki, tappaas ko ba pare dem yóbbu ko ci yoon ngir lan? Ñu jël alalam di ko jox. Déedéet, waxewuñu foofu. Mais certificat de divorce pour mu am, faw ñu dem fi nga xam ne moom mooy tribunal. Kon góor ñi, ma leen di dénkaat ne yërëm leen jigéen ñi, jàppale leen jigéen ñi, muñal leen jigéen ñi, suturaal leen jigéen ñi. Kon loolu moom ma leen di waxaat rek, istawsu bin nisaa xayra. Lii daal moom moo ci mbir mi.
Macha Allah, am na solo. Kon ngeen góorgóorlu yéen waay dencante yi, ku nekk yërëm sa morom, bu ko defee mbir yi mën naa tane, incha Allah. Kon Seyda, fi ñuy tëjee mooy lan ngay dénk jigéenu jullit ñi nga xam ne ndaw ñi mel ni man, seen muuraay ak seen comportement? Foofu la ñuy tëjee, xam naa, incha Allah.
Waaw Fatima, macha Allah, nga laajte dénkaane boo xamante ne dénkaane gënu koo rëy, mooy ndaw bi nga xamante ne moom mooy dund li nga xam ne moom mooy diineem. Toujours li ñuy wax rek, man li may wax dama naan jullit dafa war a am li nga xamante ne moom mooy décision ak bëgg-bëgg. Kon tey jii mënoo wax ni que yow jigéenu jullit nga, dangaa bëgg a dund diine, mais yow danga ko bëgg a defee nu mu la neexee. Déedéet, ndax li nga xam ne moom mooy muuraay boobu noonu, jigéenu jullit bi dafa war a xam ni que nekkut loo xamante ne rek lu neex nit la rek. Déedéet, dafa di santaane borom bi subhaanahu wa taala la. Te képp koo xam ne yow dangaa bàyyi li nga xam ne mooy santaane borom bi subhaanahu wa taala, borom bi subhaanahu wa taala su ko neexee mu yërëm la, su ko neexee mu mbugal la. Kon muuraay dafa di loo xamante ne farata la, comme ni julli nekkee farata. Kon muuraay moom farata la, soo ko defee am tiyaaba, soo ko bàyyee am ay baakaar. Kon tey ji xale bu jigéen bi nga xamante ne moom dafa bëgg dund diineem, kon na doon koo xamante ne moom mu xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo waxoon ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko digalal say soxna, say doom ak jigéenu jullit yi ñu daal di wàccee seen kol mu sëndaxtal ba si seeni dënn. Mu ne loolu mooy li nga xam ne daf leen di protéger. Soxna Zahra, mbaa xam nga ni muuraay protection la? Day tax ba saay-saay bi ngay dajal wala bande bi ngay dajal moom du la ñeme, surtout nga def ko ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala santaane. Mais tey da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne dafay muuru, muuraay gi moom maanaam jaaro yaa ngi ci biti, yaramam mi ngi ci biti, Li ko diine wax ni que na muur léppam ba mu des li nga xam ne mooy tënkam ak kanamam. Waaye da nga gis koo xam ne dafay muur, génnee ay jaarom, muuru, sol yére boo xam ne dafa yem fii, te pourtant loolu mu bàyyi noonu moom awra la ci moom. Ba pare nit ki bu fekkee da nga muuru, bul muuru rek toog noonu de, da nga war a jàng sa diine. Ndax diine boo ko jàngul doo xam yow muuraay lan moo ciy farata ak lu ci dul farata. Soo jàngul sa diine doo xam yow nan nga war a mën a comporté woo. Kon jàng bi tam dafa di loolu xam ne man maa ngi encouragé nit ñi bu baax, nañ dem jàngi seen diine. Xam nga Fatima, dama lay benn parenthèse. Gis nga man bi may jàng, fekk maa ngi nekk sama biir néegu sëy di sëy, yor sama ñetti doom. Maa ngi daan jóge Wakaam, laa daan jóge di dem jàngi ba Alfala, di def cours du soir. Te pourtant dama daan fóot, di paase, di togg, di def lépp. Dinaa fexe ba togg, def li ngay def lépp pour nga mën a dem defi li nga xam ne moom mooy cours du soir. Kon loolu il faut nga doon koo xam ne yow da ngay am ambition, am bëgg-bëgg bi, am volonté. Dégg nga? Kon xam nga loolu déjà yombul, dimbalu borom bi subhaanahu wa taala la. Imagine la ngay jógee Wakaam dem dugg cours 18 heures, wàcc 20 heures, 3 jours ci semaine bi, xam nga yombul. Kon tey ji bu fekkee da ngaa muuru rek toog sa biir kër, wala muuru ba pare yow nga bëgg a jàngee diine ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi, du dem. Ba pare xale jigéen ñi tamit, surtout sama doom yi, maa ngi leen di wax ni nañ wàññi réseaux sociaux yi. Lépp loo xam ne yow yaa ngi koy, da ngay xool seen lépp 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 rek dañ ko étaler ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux. Yow nga nekk jigéenu jullit boo xam ne nga ne yow da ngay dund diine, yow da nga muuru, dégg nga? Ba pare yow ngay ñëw di def ay challenge yoo xamante ne yow da ngay toog di xool rek, da nga naan lii le lu tumranke la, wala kii li muy def lu ñàkk xam la. Di jàng alquran, di waññaaru, di jàng alquran, di ragaju, di diw sa tuñ yi ba mu niin batt. Yow loolu góoru jullit bi nga xam ne dañ ko ne na def sëggal li nga xam ne moom ay xefam, moom loolu mën na koo fitnaal, parce que sa voix boobu rek mën na koo fitnaal. Ba pare yow defee woo ko ni nga xam ne diine islam noonu la la ko santee sax. Yow da ngay jàng alxuraan rek, yow lan nga ci dem def, teg sa lii, sa téléphone vidéo ba pare dugal ko TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp, fépp, pour lan? Kon loolu tamit nañ ragal Yàlla bu baax a baax, ba xam ne diine ji faw nga jàng pour mën a jaamu sa borom. Nañ góorgóorlu kon li nga xam ne moom mooy diine, nañu dëgëraat li nga xam ne moom mooy laxasaay yi, parce que dee bi dafa gaaw, te dee buy ñëw day bette, te ndaw ña ngi la soxlaa diine, ña nga soxla li nga xam ne moom mooy ndaw, surtout ndaw boo xam ne dafa jël vie yëpp jeexale ko ci li nga xam ne moom mooy diine. Kooku mooy ndaw boo xam ne am na bénéfice ci àdduna, am ko ci àllaaxira. Kon nañu moytu bu baax a baax te xam ne muuraay santaane Yàlla la, du mbiru comme nañ koy tuddee Ibaadu Rahmaan, du mbir nuñ koy tuddee keneen, déedéet. Dafa de loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo wàccee ay aayam ci suuratul Ahzab, wax ko yonente bi salaa salaam, mu daal di koy jottali ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi. Kon muuraay daal ci gàttaay mooy ku ko def am tiyaaba, ku ko bàyyi am baakaar, ndax dafa di loo xamante ne farata la. Amul daf ma neex ma def ko, wala kii moo neex mu def ko, déedéet. Amul benn benn groupe de personnes yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel, déedéet. Boo xoolee sax sa jamono yu njëkk yi nga xam ne diine sa amagul, jigéen ñi ñoom boo leen daan xool, bu ñu daan génn dañ daan sol lu jot, dañ daan muur li nga daan xam ne moom mooy seen yaram, parce que ne bépp jigéen boo xam ne dafa sangewu rek, nee nañ góor warul gis li nga xam ne mooy sa yaram, te ñoo nekk ñu woon ay jullit. Kon loolu mu doon loo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, te xam ne lépp loo xam ne yow yaa ngi koy def, bisa ngi ñëw sa borom dina la taxawal daal di lay laaj. Kon loolu mu doon loo xam ne lu jar a bàyyi xel la.
Macha Allah, macha Allah, Seyda, am na solo. Ñu rafetlu kàddu yi bu baax, ñu ngi ci jëriñoo, Yàlla ci suñu mbokk internet yi ñuy seetaan jëriñoo ko noonu. Macha Allah. Kon bu ko defee dañuy jox Seyda mu tëj. Di am contentement bu baax ci dalal la, macha Allah. Toujours dañuy kontaan di def émission ak yow ndax leeral yu am solo yi ngay def. Kon Seyda, ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu internet yi, waaye jox leen ay dénkaan aussi yoo xam ne da nga leen ko fay bàyyi, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Mooy li may tëjaatee rek mooy di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci li nga xam ne moom mooy diine. Tey tamit di nuyu, di ziyaar sama waa kër yëpp, surtout sama waa ëttu maam. Maa ngi leen di nuyu, ku lim rek juum wala doo matal, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne rek mi ngi si kër googu noonu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di santaat borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo ñu won li nga xam ne moom mooy dëgg ba ñu mën teg ci suñu tànk. Te di waxaat rek mooy yonent salaa salaam la mu waxoon rek, li nga xam ne moom mooy diine. Tey jii soo doon dem bay bàyyi, bàyyil sa lépp, muy sa alal, sa lépp.
Nga daal di ngoy li nga xam ne moom mooy sa diine, ndax moom moo lay dimbali fii ci àdduna ak fi nga xam ne moom mooy àllaaxira. Te di bàyyiloowaat xel li nga xam ne moom mooy jigéen ñi, te xam ne jigéen moom mooy école, ndax yaay ju baax ñi nga gis ñu raw fii yëpp dañoo am yaay ju baax joo xam ne moom moo nekk seen gannaaw. Di wax tamit ne waajur yi tamit nañu jàppale seeni doom bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu éducation, ndax jigéen depuis bas âge dafa war a am li nga xam ne moom mooy éducation de base. Ndax tey jii man li may wax rek di ñaanal sama waajur bu jigéen, yal na ko Yàlla sàmm, guddal fanam. Maa ngi soog a xam moom li mu doon def ci man lan la. Sama papa tam Yàlla yërëm ko, xare ko aljana firdaws. Ndax liñ naan nit ki su lay yar, yow dangay foog ni daf laa bañ, mais tey boo demee yow ba am sa njaboot, ngay soog a xam ne tey ji yow say waajur ñu la bëggoon la, parce que tey dañ la tegoon ci li nga xam ne moom mooy yoon. Donte say waajur sax xamuñu woon li nga xam ne moom mooy sunna, mais dañ lay yar ci li nga xamante ne mooy ay base, ay principe yoo xamante ne yow jullit bi nga war a xam ni que jullit dafa war a am dignité. Kon dignité boobu da nga koy màggaale. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu réew mi di Sénégal, Yàlla defal ñu fi jàmm, sutura, mu may suñu njiit yi tamit li nga xamante ne moom la leen borom bi subhaanahu wa taala teg, ñu mën ñoo jiite tamit, ndax jiite dafa métti. Te bu keroog yowmal xiyaam képp ku jiite woon dinañ la laaj. Ñun ñi nga xam ne tamit la ñuy jiite tamit, Yàlla may ñu tamit nangu ba nga xamante ne jiite googu ñu ñuy jiite, nga war a xam ne tamit lii santaane borom bi subhaanahu wa taala la. Ñu wàññi tamit li nga xam ne mooy yàqante bi ak waxante yu ñaaw yi ci réseaux sociaux yi, ndax tey jii ñi nga xam ne sax ñoom ñoo ko créé ay téléphone ak yooyu, ñun foog naa ne ñun africain liñ ciy def ñoom defuñu ko ci. Te julli tamit nga bàyyi xel ni que bépp waxtu boo xamante ne yow passé nga ko ci sa dund, bu keroog yowmal xiyaam dinañ la ko laaj, muy sa jeunesse, muy sa alal, fa nga ko jëlee, fa nga koy dépensé. Kon lépp loo xam ne tamit yaa ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, na nekk loo xam ne luy jëriñ jullit ñi la, bañ di partagé loo xam ne lu ñaaw la, bañ di wuññante li nga xam ne moom mooy ay sutura. Kon xale jigéen ñi tam ma leen di waxaat bu baax a baax, nañ dem jàngi, nañ góorgóorlu baax ci jàng, góorgóorlu bu baax tam ci li nga xamante ne mooy néegu sëy yi, surtout tànnin bi tamit nañ ci bàyyi xel. Waajur yi tamit jàppale seeni njaboot, bu fekkee nit dafa ñëw bëgg sa doom, mu am diine, am jikko ju rafet, may ko ko te fekk jullit la. Ba pare ñu jàppale suñu doom itam ci li nga xam ne mooy biiru néegu sëy bi. Nekkul rek loo xamante ne teraanga yi ñuy joxe rek mooy sëy, déedéet. Ñu bàyyi xel bu baax a baax tamit li nga xam ne mooy suñuy borom kër, ndaxte boo xoolee li nga xam ne moom mooy sëy boobu noonu, dafa di loo xam ne di nga ko layoog sa borom, Fatima Zahra.
Surtout.
Sëy boobu noonu, yow yaa jël sa engagement ne da nga ciy dugg, kenn forcé wu la. Boo xasee ba dem ba dugg ci rek, dafa di loo xamante ne amaana la, bu keroogaa yow mal xiyaam borom subhaanahu wa taala na la laaj. Te borom kër yi am nañ dayoo boo xam ne ci li nga xam ne moom mooy seeni soxna, dayoo boobu borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko jox. Dañ ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kon loolu Yàlla jël responsabilité boobu noonu jox ko ki nga xam ne moom mooy góor gi, yow ko jigéen ki nangul ko li nga xam ne mooy responsabilité boobu ko Yàlla jox. Ndax tey jii liñ naan Yonent salaa salaam nee na bu ma doon digal kenn muy sujjootal kenn, dama naan jigéen na sujjootal borom këram, ndax lan màgg gi nga xam ne màgg na ko ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Kon lu digal googu mu lay digal ak tere boobu mu lay tere nekkul dictature, dafa di loo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko sant. Waaye góor ñi tamit xam ne loolu nga xam ne moom mooy liñ leen wax ni que ñoom ñoo féete jigéen ñi kaw tamit, nekkuñu, waruñu nekk tamit li nga xam ne moom mooy ay dictateur. Dañu war a nekk ñoo xam ne dañu war a yërëm jigéen ñi, jàppale leen, accompagner leen ci biir néegu sëy bi. Ndax gis nga li nga xam ne moom mooy sëy, xam nga li koy neexal mooy communication, di communiquer ak seeni soxna, di bañ di ñëw jël décision rek, yaa jël décision, déedéet. Yonent salaa salaam moom daan na laaj jigéen ñi seen xalaat. Kon nekkul loo xamante ne rek yow dañ la ne yow yaay borom kër gi rek da nga war a def li la neex, déedéet. Yow ku jigéen ki tamit xamal sa gëddu borom kër, toppatool sa borom kër, ba nga xamante ne lépp loo xamante ne rek muy góor li muy soxla ci biir néegu sëyam rek, bu ñëwee war na fekk jigéen jullit nekk koo xam ne ku pare la. Kon ñun suñu doom yi dañ leen war a préparer ba nga xam ne balaa ñuy dugg ci biir néegu sëy, ñu xam ne lan mooy valeur sëy, xam ne jëkkër ban gëdd la ko borom bi subhaanahu wa taala jox. Kon loolu tamit dafa di loo xam ne dañ cee war a bàyyi xel bu baax. Gis nga jigéen di nga nekk ak borom këram ba mujj gi nit ñi naan kii de borom këram da koo ragal, borom kër gi dafa dem ba day am kersa ci soxnaam. Parce que lan? Jigéen ki xam na ni kan mooy borom këram, jox na ko gëddam.
Lépp loo xamante ne muy wareef boo xam ne rek dafa war a nekk ci diggante ak borom këram rek, ku jigéen ki mu ngi ciy jéem a taxaw kéemtalaay kàttanam. Kon mu doon loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la, ndax sujjóot moo gën a rëy. Borom bi subhaanahu wa taala lañ koy defal, mais buñ demee ba de la suñ ko mënoon wax nit mu koy defal nit, jigéen lañ koy sant mu defal ko ki nga xam ne moom mooy borom këram. Kon dafa di loo xam ne lu rëy la ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, ndax jigéen moom mooy li nga xam ne moom mooy ceinture góor.
Incha Allah.
Parce que yow ku jigéen ko, bu fekkee am na ni nga taxawee sa borom kër rek, moom bu génnee xelam day dal. Ndax buñ ci jëlee exemple ci yaa Xadija radiyallahu anha, moom nekkoon na koo xam ne yonent salaa salaam ba mu demee ci grotte ba ba gis Jibril, mu daal di tiit, jaaxle, dellu si biir kër gi, dafa fekk jigéen bu pare.
Macha
Kon dama ne moom jigéenu jullit dafa war a pare sur tous les plans nag. Bépp boor da cee war a pare. Jigéenu jullit dafa war a set, dafa war a mën a togg, dafa war a sañse lu rafet, dafa war a xeeñ lu neex, di wax lu neex, di mën a jege ki nga xam ne moom mooy borom këram. Kon lii lépp dafa di loo xamante ne xale bi faw ñu kii ko, ñu tàggat ko ci à bas âge, ndax bu gisee yaayam ni muy sëyee rek, day doon koo xam ne moom mooy roy waayam. Kon nañuy gën di waxtaanaat ak xale jigéen ñi. Jar na def ay séminaire yoo xamante ne séminaire, maa ngi ñuy def ay séminaire yu kii, c'est bien beau, baax na, mais war nañ def séminaire yoo xam ne xale jigéen ñi nga xam ne dañoo war a pare pour dem dugg ci biir néegu sëy, ñu war a toog ak ñoom ci ruq, daal di waxtaan ak ñoom, loo xam ne dañ leen di wax jigéen jullit nii la. Ba pare di def tam ay séminaire yoo xam ne sax xale yi dama bëgg sax ñu leen di jàngal li nga xam ne moom mooy togg, ni ñu war a organiser kër gi, ni ñu war a toppatoo sa borom kër, parce que yooyu kat sëriñ say dafa mel ni dafa di loo xam ne dafa manqué, lu tumranke la. Maa ngi gis séminaire yi, dinañ la wax noo war a jaamoo Yàlla, dinañ la wax noo war a muuroo, dinañ la wax noo, mais man gisaguma fi séminaire boo xam ne dañ koy organiser ay xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen war a wax di que jigéen ñi la mën a war a def ci biir këram. Dëgg la, yenn groupe yaa ngi fi, mais mu doon ab lël boo xamante ne xale yu jigéen ñi lañ fay dajale. Ah, physique lay doon boo xamante ne am ay recettes yoo xam ne dañ leen koy jàngal, ba nga xam ne buñ demee seen biir kër yooyu dañuy mën di ko toppatoo seeni borom kër, parce que borom kër kat sang la. Ndax li ñu wax, jigéen moo am loo xam ne góor am ko. Kan lañ fi dig juróom-ñetti buntu aljana? Jigéen. Boo toppatoo sa boo gannaaw boo jaamoo Yàlla ba pare, mu bañ a nekk koo xam ne sa borom kër ne la mureekul nga muuru, déedéet. Mooy la xeesalal nga xeesal, déedéet. Dañ na la nga topp sa borom kër ci lu neex Yàlla. Gannaaw boo jaamoo Yàlla ba pare, def farata yi, nee na nga génn àdduna, sa borom kër gërëm la, ñu ubbi la juróom-ñett buntu aljana, ne la duggal, xoolal bu la neex nga dugg ci.
Macha Allah.
Kon jigéen bu ci nekk war na ci bàyyi xel.
Macha Allah. Kon defe naa ni émission bi foofu lay daal di tëjee. Macha Allah, Seyda, jazakallahu xayran.
Amiin wa iyaakum.
Ñu ngi leen di remercier yéen ñu nekkoon ci di ñu seetaan ci suñu page boobu di Laayante Biir, di jaajëfal aussi suñu waajur, ndax moo ñu may liberté bi tey bañ toog jàkkaarloo génn. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla dëgëral ko. Sama xarit la. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy Imam Sey, moo nekk dernière ci régie bi. Di leen remercier bu baax ci aimé yeeg partage bi ak abonné bi. Di wax képp koo xam ne bëgg nga jàpp ci liggéey bi, moo xam muy matériel wala gën a siiwal kàddu gi, da ngay jokkoo ak ki nga xam ne mooy Imam Sey ci 77 828 41 75. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen bàyyi ba suñu beneen prochaine émission, incha Allah, ñu daal di fay daje. Waaw, jazakallahu xayr.